Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, góor ak jigéen, ku ci nekk fekk nañ la fa nga toog, ñu nuyu la sa tur ak sa jëmm. Di santaat Yàlla mi nga xam ne moo ñu mayoon daaw ñu fekkee ak tal, mu mayaat ñu ñu fekkee ak ren ak tal. Xam na ñoo xam ne ñu nag ñoom ñoo fi nekkoon daaw, defuñu lu tax suñu borom jëlee leen fi. Yal na Yàlla yokk seen leer. Ñun ñi fi desit defaluñ Yàlla lu tax Yàlla bàyyi ñu fi. Yal na Yàlla féq suñu fan, may ñu wér ak imaan. Gannaaw loolu ñu ngi sant mbooloo mi bu baax, cant goo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Di wax Yàlla mi nga xam ne awaluhu laysa lahu bidaaya wa axiruhu laysa lahu nihaaya. Man bi xisaali ruuhi qad ala wa bi xisaali nafsi qad taqala, Seydina Muhammad. Ñu ngi ko jëlee ci ki nga xamante mooy Maolana Cheikh Silaye Ndaw. Mu ne commencé ak Yàlla ga du ne Yàlla dafa xam fu mu tàmbalee, fa Yàlla xemit duut fa Yàlla xam fu mu xem. Di jéggalu ci kàddu yi, ji jiital ci kàddu yi suñu bay Ablaay mi nga xam ne tey fii ñu toog moom moo fi xalifa suñu maam Jéeri. Bon, ñoo ngi ñaanal moom Yàlla, Yàlla guddal fanam lool, mu ànd ak wér. Ñu ngi nuyu sanga yi fi teew ci njiital Muhammadul Basir Ibnu Tahir, mu laafaale ñëpp. Waaye ci gàttal daal, ñi nga xamante ne nii war nañoo jël kàddu, bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, danañ leen ko jox. Te ñu ngi ñaanit képp koo xam ne jox nañ la kàddu, dañooy ñaan rek nga gàttal, parce que kenn rek lañ fiy déglu, mooy jëmma ji teew. Defaloon nañu daaw loo xam ne doyalu, ñu ngi tokkar mi ku ba tey. Bon nag bëggaan nañ mu defalaat ñu loo xam ne dañu yàkkamti dewe, incha Allahu rabbi, ñu koy yàkk, ñu koy teewee. Waaye nag gannaaw loolu, ngeen jéggal ñu rek, xat na waaye foog ñu wax. Jàng nañ fi ay basmala. Aliou Gammo, Aliou Mbenge ca kër Gammo, jàng na bismillahi rahmaani rahim 4000. Jàngal laa ilaha illallah 4000. Def astaghfirullah 4000. Def qul huwa allahu ahadun 1000. Yaa latiifu mu def 3000. Jim Siise def 2000 ci salaatu ala nabi. Kaamil yi, suñu mag Omar Siise jàng na benn kaamil. Man mii da wax ak yéen jàng naa benn kaamil ak ñaari kaamil yi fi jàng muy ñeent. Jàngaan naa ci salaatu fatiha 500,000 ci salaatu fatiha. Jàng naa ayatul kursi yi 1000 yoon ngir laltaayee ko bés bi. Suñu baay Abdou Samad Cissé jàng naa 500 salaatul fatiha ak 30 Yaasin la jàng. Sëñ bi, loolu ñu ngi koy defee ngir njukkal suñu maam mi nga xamante ni moo tax ñu am lii yëpp, nga xam ne moo daan xenoo fii daal mi dem Tayba ànd ak maam Omar Sotu, ñu dem poos Ànd ak maam Saluma Kan ñu dem li nga xamante mooy Daaru Salaam. Ñoom fañ daan dox deenu ay dàll, ñu fàkkal ñu pakkay, ñun ci ngelaw la ñoo jaar, am nañ nguur ak yonent Yàlla Suleymaan. Bon, loolu ñu ngi leen ci sant bu di leen ci gërëm ci luñ ko def. Ñi fi war a jël kàddu gannaaw bi nga xamante ni mooy xalifa bi wax na, ñu ngi am na koo xam ne dina ci jël kàddu, mooy imaam Modou Cissé, am na fi kàddu. Ki nga xam ne moom la ñu darajaale bés bi, mu ñu suy bay Sëriñ Sow, njaboota bi ngi nii toog, am nañ ci kàddu. Imaam moo natu Mbeng am na fi kàddu, mu présenté moom ak njaboot ga nga xam ne ni ànd nañu ak moom fekk la ci ko bés bi. Ak suñu mag nga xam ne ci xalifa yi, ci sët yi, moom moo fi xalifa, mooy Jéeri Siise. Ñooñ daal lañ bëgg ne ku ci jël kàddu gannaaw xalifa bi moom mënuñ koo jox na moom mu gàttal, waaye ñooñu ñoom mën na ñaan leen leen ñu gàttal. Xalifa mu ne ñun ñemuñ koo tënk, moo ñoo tënk. Waa kër Gàmmo ñu ngi fi, waa kër Malle ñu ngi fi, waa kër Malick Diaw ñu ngi fi, waa kër Ibrahima Ba ñu ngi fi, waa kër waa Ndemeen ñu ngi fi, waa kër Souley Thiam ñu ngi fi, waa kër Yoro ñu ngi fi, waa kër Sadoki ñu ngi fi, waa Kutango Njaay ñu ngi fi, waa Daaru Nahim ñu ngi fi, waa Tayba Kër Jim ñu ngi fi, waa Dertaadi ñu ngi fi, waa Ñooro ñu ngi fi, waa Kër Gay ñu ngi fi, waa Daafar ñu ngi fi, waa Touba Mbàkke ga ma jëlee soxna sama goro yaa ngi fi, waa kër Sa Fatim ñoo ngi fi, waa Paoskoto ñoo ngi fi, waa Bubu Dem ñu ngi fi, waa Barkel ñu ngi fi, waa Wencewi ñu ngi fi, waa kër Mbay Njugu ñu ngi fi, waa Daaru Rahman ñoo ngi fi, waa kër Baara ñu ngi fi, waa kër Kaba ñu ngi fi, ñëpp ñu ngi fi. Waa kër Gay tudd naa ko, waa Kolma ñu ngi fi, ñëpp dama leen bindoon, bind naa, wax naa ko. Loolu daal lañ waxoon ci gàttal, ñu wax ko gannaaw buñ joxee li nga xamante ni mooy xalifa bi ci présentation bi. Xalifa gi nag mënuñ koo jox mu gàttal, mënuñ, ñemewuñ ko, waaye ku dul kooku na nga gàttal, incha Allahu rabbi.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant mbooloo mi fi daje. Gannaaw buñ leen nuyoo, suñ nuyoo bi nag ñu ngi cey jiital xalifa bi, muy Seydi Bachir ibnu Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw, Yàlla na fi yàgg te wér. Moom njaboot ak El Hadji Omar Ndaw gi yëpp, gi ñëw ma kenn, ñëpp nuyu naa leen, siyaare naa leen. Ci ma ciy teg moo de Basir ibnu Tayiru Ndaw, ñu ngi lay nuyu, de la siyaare, de la dalal yaag délégation bi. De ci teg itam soxna Fa Ndaw ca Ndofane, mu ngi fi, ñu ngi koy nuyu de ko siyaare. De ci teg yaa Asin Ndaw, doomi Alaaji Basiru Ndaw, mu ngay sëy kër gay, mu ngi ci mbooloo mi, ànd ak Ajaa Dem, doomi na ja Alaaji Baabu Dem ci Daaru Salaam, mu ngi ci mbooloo mi. Ñu ngi nuyu ñooñu, da leen siyaare, da leen dalal. Gannaaw bu loolu wéy, maa ngi nuyu mbooloom jullit mi fi teew. Ibrahima suma doom lim na dëkk yi fi teew, kon fi mu jaar rek laa de mën a jaar. Dalal leen, gërëm leen, sant leen.
Ndax soo xoolee am mbooloom jullit moo xam ne fa am lu ngeen séq, ñëpp daje xooy si la, war nga leen a gërëm, sant leen, dalal leen. Kon gërëm naa leen, sant naa leen, dalal naa leen. Maa ngi cay teg itam magi dëkk bi ak gune dëkk bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen gërëm, ndax lii yéen a ko organisé. Suy mën a xam yéen la, yéen a ci jàpp, dajale seen xalal, def tànt bu mel nii ne seen maam ngeen ko jagleel. Ñun kon gannaaw ñoo fi des, nekk ay doomam, mënuñ lu may gërëm leen, sant leen, da leen doolee ñaax. Suma xel dal na, suma xol sedd na guy. Billaahi, suma baay ba noon tëll fii tey, dana xam ne ànd ak nit ak Yàlla rek am solo, rawatina àllaaxira gam. Man lu ma xam la, ndax xam na ku ma ne sa baay gis naa ko ak suma baay ñu ngi toog ci lal ca xajana, moo ma ko wax te du mu fen. Ma xam ne liggéeyal Yàlla rek am solo, lii ngërëm a ko mën a maye, caaxaan mayewu ko. Fal force da ngeen def lii, wala budda ngërëmam moo ko ko may. Ba mooy ànd ak moom dañoo ko fii di dem Medina Ndawe, da koo fekk boobu góor gi am na kàttan, mën na boppam. Nettali na ma ne jox na soxna Ramata ñaari yoon sikki ci bëy, soxna Ramata ca Ñooro, booba mu ngi koy xëcc ci boppam. Waaye booba Yàlla dogalagul, Yàlla dogal xel mi ne yar ci borom daaru, mu sol dàll yi, départ wu di Medina Ndawe. Ba mu demee jàkkaarloo sang bi, ne ko: "Ndaw mel yaa ma tax a jóg, damaa ñaan si yow, bëgg nekk sa taalibe." Mu ne ko: "Jàppal." Mu jàpp, mu may ko wird, mu jàng wird yi, de ko ngëp, de ko wird suba ak ngoon, jàng wasifa, de ko wasifa, de dem Daaru Salaam àllarba ak dibéer, seetut ku dem, seetut ku demut. Moom bu jotee rek mu ne: "Ana Modou Mbeng, Mamadou Haram, Abdou Aziz wala kenn ci doom yi, aca tey la daaru." Ci loolu la sax ba bakkanam bi jeex. Loolu moo ko may lii. Kon mënuma lu may gërëm njaboot gi, da leen sant, gërëm dëkk bi, gërëm mbooloom jullit mi fi daje. Jëri ñëpp la bokkatoon, parce que fii mu newoon, tund yi mu newoon, ñëpp la jaxasootoon. Képp ku fi di nit ku baax rek jaxasoo na ak yow. Fañ daan jàngalu ji leetar, bu ne yaa ngi nii di wàcce ay kaamil ci dëkk bi. Te loolu li ko waral yëpp xittem la ak mbaaxam ak àndam ak nit ak Yàlla. Sëñ Moussa Thioye jël école am ba ñu di ko Kër Jëri, samp ko fi, gune yëpp ci lañ jàngee. Moo tax mu ñooy def gàmmu gi rek, dinaa ko woo téléphone ne ko xebal ak taalib yi ñuy jàppale ñu. Loolu yëpp feddali kóori démb, mag ñi ànd guñ àndoon. Loolu rek moo tax ma koy def, ndax lu jàng kaamil mu ngi fii ci dëkk bi. Ndax dégg nga Ibrahima ñu fi li muy jàng kaamil te ay sëtam lañ. Kon mënuma lu may sant leen, gërëm leen, di leen dalal. Xol ba sedd, xel mu dal. Maa ngi ñaanal xalifa bi, Yàlla na fi yàgg. Ñaanam Yàlla du ko dëpp mukk. Parce que démb laa jàkkaarloo ak moom ci siyaarab Jim Demba. Ma toog ci ronom. Xam nga Tayiru moo koy jottali, moom nopp yi neexuñ lool. Sirif ne ma: "Ablaye," ma ne ah, mu ne ma: "Yaa dem mag ci daje bi, njëkk la jël kàddu, ma tege ci." Ma ne ko: "Hee, man nag ne ci ron sëñ bi de wax." Mu ne ma: "Mukk, na nga wax. Fii danga fee war a jël kàddu, ndax sa baay, suma baay, fa ko toppoon ba mu jot ngërëmam, mu daan jël kàddu moom sëñ Daara Omar. Sa baay ba mu lay indi fii, booba yaa ngi di gune gu tuuti, mu dal xomat, bawu la ko ba léegi. Kon fii danga fee war a jël kàddu." Ma jël kàddu, Yàlla dimbali ma. Wax ji guddul waaye nag xaw naa rafet. Ma sant ci Yàlla. Suma xel mi dal ci lool, suma xol sedd. Kon ndaw, mbir maa ngo, seen mbir la, mbiram jullit yëpp la. Sa baay ca gannaaw nii ba la daan jaar ak welo bi, fab kaala gi teg ci bopp bi, dugg néeg maal jale, ne: "Dem leen seetal ma Ablaye." Ma ñëw, mu wax ma liy soxlaam. Su toogee ba tàkkusaan, mu ne: "Génnee leen ma suma welo bi, maa ngi ñibbi." Jaar fii dem Kër Yoro, jaar ca Samba Camara, dog xaal wi dem ñibbi. Loolu sax na ci ay xati xati xat. Kon lii suñ ko xamee, xam ne suñ baay moo ñu ko fàggul. Waaye nag ñu yaacaaruñ de, bëgg nañ ne ngeen ñaanal ñu gune yi, nañ xam nañ man. Loolu rek laa de mën a wax, nañ xam nañ man. Ndax ko xamul mënu, soo bëggee def itam sotti. Man waxuma xam man, musuma amee man lu ma jëriñ, jëriñatuñ ma dara, ndax man màggat naa. Bëggatuma jabar yu rafet, wututuma kër gu rafet, waaye bëgg naa gunge njaboot gi nag, da leen ñaax ci lu baax, da leen dimbale, da leen jàppale.
Bëgg naa ku ma ci jàppale nag ci ñaan. Su ngeen ñaanee Yàlla dana ko nangu. Soxna Faa Ndaw yaa ngi noonu, yaa asi, lu ngeen ñaan Yàlla dana ko def. Lu ngeen ñaan yéen jigéen, Yàlla, waxuma la góor ñi. Maa ngi sàkku ci yéen ñaan. Su may dëkkandoor, su may bokki jullit yi ma wër dëkk ak man, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Di gërëm itam Modou Moustapha mi suma jarbaal, waaye taxawaayam ci dëkk bi rafet na, baax na. Gis naa ko de, bari na lu bari mu ngi koy def, foog ni yëguma ko, yëg naa ko. Suma doom jéeri ca Dakar moo de magi gune yi, moo leen jiite, xëccoowu ak ñoom len. Su ñëwee fay fab lépp jébal ma ko ne ma bàyyi am mbir maa ngoog. Loolu la war a def te loolu war a am, ndax man damaa toppan sama mag yi, loolu moo ma may lii. Kon moom itam su fekkee ne nungu na maa topp, dinaa ko gërëm, wax ko ci biir mbooloo mi, sant ko, mu doolee góorgóorlu, xam ne ni la moo ci yoon. Góor gi nag su doon tëll fii tey, xolam bi dana sedd guy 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 guy. Man loolu xam naa ko. Te ku bokk ak moom it sa xol bi sedd na. Ku xañaanu te dëkk ak moom wala nga bokk moom, sa xol bi sedd na ci lii. Tante bi rafet na, taaru na. Jigéen ñi maa ngi leen di ñaanal yéen, seen taxawaay ci dëkk bi rafet na. Suñu ne nagu gàmmu ngeen yëkkati seen xalal, suñu ne siyaare dugg ngeen yëkkati seen xalal, dajale jox ji Alaaji ni ca ba moo dund, bi mu dee ma rampali jox ji man ca ngeen def fab seen xalal yi da ko dajale, da ko jox ñu da ko yóbbu Daaru Salaam. Sëñ bi lu ngeen ko jox dencut ko. Alaaji Basiru Ndaw li la rot ci loxoom, bu doon fa koy def ci ay milliards yi milliards lay xam, soxla ko. Luñ ko jox julli Yàlla, julliti Yàlla yi la ko jox. Kon lu ngeen ko jox rek mu wéere ko ci julliti Yàlla yi. Kon maa ngi dalal ñëpp, di siyaare ñëpp, di nuyu ñëpp, di leen gërëm. Wax nag yombut, moo tax jarul njëkkalante, ndax mën nañ laa wax jël parole ne waxal, nga wax wax toj toj. Su ma juumee ngeen baal ma xaq, xam ne su mag matadi la. Su xawee yoon it baax na wala baax, ma sant Yàlla. Kon gërëm naa leen, sant naa leen.
Njabootu Baye Serigne.
Njabootu Serigne Xoja gi itam ñoom lañ tuddee, moom lañ tuddee bés bi, moom Serigne. Xan man ne Alaaji Muntaxa ku ko gis àjjuma lakk doo lakk. Mu dégg ko Alaaji Taay lu raak si suma néeg, mu yoon ndànk, ma ndi kayitu 200 jox ma ne man de faa siyaare sëñ bi, ndax Alaaji Muntaxa ma ñëw ca Daaru Salaam. Ma ne ah, mu ne ma la nekk moom moo ne ci kii, kii ku jàkkaarloo moom rek. Mu ne ah, mu ne ma bés da nga mucc. Kon nag maa ngi koy siyaare, lu baax la ma daan digal, moo tax biñ ko tuddee bés bi kontaan naa ci loolu. Tey sax laa door a yëg ne moom lañ tuddee bés bi. Mu nga barsàq, yal na ko Yàlla yërëm, yërëm mbooleem jullit, yërëm ak njabootam, yërëm ay kilifaam. Kon Ndaw, maa ngi xamale kàddu gi foofu, di la xamal ne sant naa, gërëm naa njaboot bi. Ma xol sedd na guy, wallahi, seede si Yàlla. Waaw, léegi nag, Ibrahima, micro bi ku ma koy jox? Kan moo ci tege? Imam, ana nga?
Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, seen doom, seen rakk, seen jarbaat, seen taalibe, yéen ñëpp maa ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sàkku ci kenn ku ne ci biir tànt bi, góor, jigéen, mag, ndaw, yéen ñëpp nañ bokk wax jërëjëfee Seydi Alaaji Omar Ndaw, jërëjëfee Seydi Alaaji Omar Ndaw. Xalifa Alaaji Basiru Ndaw, yal na fi yàgg taam jàmm ak mboolem njabootu Seydi Alaaji Omar Ndaw. Ok, jërëjëf. Bu ko defee, gannaaw bañ leen nuyoo, di jégg lu baax ci kàddu yi, ndax kilifa yi bu ñu waxee daanaka amuñ ci woon sax kàddu, waaye ndongo daara bu nekkee ci ron sëriñam dara war ko lu dul jëfee ndigal. Kon jëfee ndigal moo waral ñuy yëkkati kàddu yi. Kàddu yi nag, gannaaw ba ñu sant Yàlla, sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñu way jur, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu jur ci farata ak Yàlla, sunnat sa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fekk leen ci keppaaru Seydi Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu, ñu nàmpatal ñu si ba dara feesul suñu bët lu dul Seydi Alaaji Omar Ndaw. Ñooñu jar nañoo sant, ndax mënoon nañu nekk ci leneen, te xëy na buñ nekkoon ci leneen fa ñu aw rek fa la ñuy aw. Kon alhamdulilah bañ leen fekkee lu dul seen xol dara nekku ci lu dul Seydi Alaaji Omar Ndaw. Kon ñu ngi ciy sant suñu wayjur bu baax a baax a baax. Bu loolu passé, comme ni ko oustaz waxee, Ibrahima Cissé, suñuy gan bokk na ci sunu papa Maak Ndour, jógee ba Joal Fadiouth.
Ñëwum fii tàmbaliwut ko ci ren, di xarit ci papay Awa Daabo. Daara jëma mujjee falaa ko fekkoon mu wëlërante papay Awa Daabo. Moom mii moo ma may Awa Daabo. Boobaak léegi lépp lu xew fii ci dëkk bi du ko tan xamlu, te ku ne xam ne ne mag la, fa muy jóge it sëri na. Sànq rek bi sëriñ bi yegsee fekki naa ko ca biir néeg ba, moom sëñ Basiru, yal na fi yàgg lool te am jàmm. Am na lu ma ko déey te dinaa ko waxaat fii. Li tax ma koy waxaat fii mooy gëm-gëm, pas-pas dafa am solo. Naja Ablaye, papa maag mii dafa ñëw daaw fii si gàmmu gi, nekk feek ñun ba bër set. Muy ñibbi, ñu woowee ko benn malaat, benn mbokkam boo dëkk boo xam ne séeréer la, mu ko daloon fële ca campement Looti, feebaroon ba yóbbu ko Kaolack. Mu ne fanaan na ci tànt bi te day fajaru ñibbi, waaye du ñibbi mukk te jàddu ci mbokkam seet ba xam feebar bi nu mel. Mu jaar fa fekk mu sonn lool. Bi mu ko fekkee fa mu tëdd, mu dogu ci tànt bi ne tànt ba ma fanaan muy tàntub Seydina Mohamed, ñu doon fa wëy yawaaxit boo xam ne Seydi Alaaji Omar Ndaw moo ko bind ci barke bi yawaaxit, kii tëdd yal na wér. Waa ji ci la jóg ba tey ji mu ngi wér. Mu génn jóg di ñibbi, dem ba paase Fatick di duggi caajaay, oto bi saaraan. Oto bi bi mu saaraane, ñum bokkaloon oto bi ñëpp, ñett ñëpp dañoo faatu, ñett ñëpp dañoo dee. Moom mi ki ñu wax colonel Ndour, colonel Omar Ndour, moom mi moo ko may soxna. Tey ji bépp brigade bu nekk ci Sénégal, mën naa ne ci kàttanu Yàlla bari na loo xam ne ci moom lay jaaree pour dugg fa la génn fa. Moom mi moo ko may soxna. Yàlla daf colonel bi mu yëgee accident bi, mu woote ñu jël si ko automatiquement yóbbu ko. Mais buñ koy génnee ci oto bi, wallaahi yëgu ko. Biñ ko yóbbu hôpital, hôpital Grand Mbour fa la ximmi la ko. Moom mii doom yi dajaloo na ko bàyyi, dootoo génn kër gi ak programme bu mu mën a doon dootoo génn. Mu ne ba mu des tàntu Seydi Alaaji Omar Ndaw. Day baax ma wax ko fii, mën na ma jur. Mën na ma jur te fu ma ne fekk na ma fa. Kon Alaaji Omar Ndaw bu ko jaralee lii, doom yi terewaat ko mu fippuwaat ne dinaa dem ci tànte Seydi Alaaji Omar Ndaw, war nañ ko wax. Bëgg naa ngeen ñaanal ko. Te billaahi biñ ko yëkkate yaxu ganaaram bi dafa damm, xam xam complètement, hôpital la ximma la ko. Doom yi ne ko bul buuseeti, bul génnati. Mu ne ba mu des tantu Seydi Alaaji Omar Ndaw, jar na ngeen xam ko. Beneen bi si des, magu sama soxna mu nga nee toog, magu sama soxna mu ngi nee toog. Ah, magu sama soxna mu ngi nee toog. Espagne la nekkoon, fan yii la ñëw, démb ci dëj lañ xëy, tey mu gont ñëw fii ci tànt bi. Moom it ñu ngi koy présenté ak ki ñuy wax Alaaji Siise, mu ngi jógee ba kër seet gële ca gannaaw Maabo, ak benn xaritam Malick Ba, mu ngi ne waa kër Ibrahima Bala. Bu ko defee daal jarul guddal, waaye daal li ma gën a ñor ci wax ji mooy góor gi na ngeen ma ko ñaanalal. Madi Cissé mii sama kër la nekk, ëpp na 10 at, mu doon ku gore, doon ku baax, baax lool. Lu xew ci dëkk bi du ko tànqam na. Bu ko defee maa ngi jégg lu baax ci kàddu yi, di gërëmaat suñu wayjur, di ñaanalaat suñu maam, maam Jéeri. Lii yëpp maam Jéeri la, lii lépp maam Jéeri la. Fu mu gëstuwaat ne ana Modou Mbengue, ana Modou Hadam. Tool bi bu naroon a càng, Alaaji Omar Ndaw taxaw na, ana Jéeri, ana ala xàcc, ana Modou Mbengue. Modou Mbengue mooy suñ baay, sa baay ko ci nàmpatal. Kenn ëppalul ñu si maam Jéeri. Sa baay maam Jéeri moo yar suñ baay, moo yar suñ yaay. Kon kenn ëppalul ñu si maam Jéeri. Yal nañu Yàlla may.